وسيلة الأنام وخصه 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 بأعظم الأعظام. جاد عليهم بالخطاب شهور تفضلا لدى القيام تفضلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dellusiwaat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk ci diwaanu Mbàkke, tablo caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Noonu rek la ñuy àggee ba ca dëkk bu sell ba, fekk fa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di ko ñaanal suñ borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba mbooleem naal bu mu am jëm ci liggéeyab Seexul Xaddim, suñ borom defal ko lu kawe njortam. Noonu rek lañ koy ñaanalee umma islamique bi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jiital ci Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, liggéeyab maam Cheikh Ibra Fall jëm ci Cheikhul Xadim, yàlla na ko suñ borom tabaaraka wa taala taxawu ak mboolem ay rakkam ak njabootam. Umma islamique bi yëpp, Tiwaawoon, Njaaseen, Ñaseen, waa Laayeen, waa Omariyeen ba Daaka ja, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey ñaanal ñi jiitu ji, suñ borom yërëm leen, yóbbu leen ci aljana gën a kawe. Ñi fi des, suñ borom tabaaraka wa taala teg ci ñoom loxo ba defal leen saxaadatan daare ni. Noonu lañ koy ñaanale ñi nekk ci kaso yi, di ko ñaanale it ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci lal hôpital yi ak ñi nekk ci kër gi, suñ borom may leen ak wér, suñ borom tabaaraka wa taala fëgg seeni bopp bañ delluwaat ci seeni yitte. Mbokk yi, auditeur auditrice yu Baol Média FM, ñu dellusiwaat rek ci seen émission L'islam ak jamono, comme niñ koy defee ajjuma gu jot waxtu wi tembe. Oustaz Mbaye Ndiaye di leen ko defal nag, feggoo fi ak mbokkam ma, xaritam ma, ndongole Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam. Am mbégteeg kontante dellusiwaat nag jàkkaarloowaat ak yéen ñi nga xam ñi ngi ñuy seetaan ci télévision bi, ñi nga xamante ne si it ñi ngi ñuy déglu ci fréquence bi ci 88.5, di leen ñaanal jàmm rek, tey wax ni yaa Oustaz, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar te di la ñaanal jàmm.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wa yasrah sadri waj'al jihaadiya ka yawm badri. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo am nuyoo.
Jërëjëf.
Di la bége, di am contentement jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloowaat, di jël sunum nuyoo dëxëñ ko sa biirum nuyoo, ndax waxtu wi daanaka fa tabaarakallah dafa xat lool tey. Ko defee rek ñuy ñaanal sëñ Muntaxa rek, di ko wax ne ko faddum waari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom Seex Moodu Muntaxa ak mboolem jaw Sëriñ Tuubaa yépp.
Allahumma amiin.
Bu ko defee rek noonu lañuy ñaanee suñu waajur roy ca Tuubaa Daaru Xudoos, Sëriñ Bassirou Dieng, Yàlla sàmm ko, aar ko, taxaw ko, suñu wëllëre, suñu xarit, suñu sëriñ. Seex Moustapha dina delloo kàddu gi.
Jërëjëf yaa Oustaz, kaddu yooyu am na solo. Di ziar mboolem koo xamante ne si rek kaddu gi bu jógee toq ci sam nopp, ñu ngi lay ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala defal la jàmm, barke Cheikhul Khadim. Comme niñ ko xamee rek, saa su nekk lislaam ak jamono, indi lu méngoog jamono waaye teg ko ci lislaam ngir rek yaatal ba kenn ku nekk mën caa jariñu, muy événement bu xew wala loo xamante ni si ci réew mi la mbaa àdduna te mu jariñ li nga xamee ni askan wi la, naka la ñuy fobee lor ya teg ko fële, fob la nga xamante ni si moom mooy baax baax ya jël ko utiliser ko ba mën caa wéy, mën caa jariñu àdduna ak alaxira. Loolay waral bi émission. Ba tax yaa Oustaz, tey jii ñu fas yéene jukki ci benn poñ, waaye nag benn poñ boobu ñu def ko ñetti pàcc. Muy ki nga xamante ni si suñ borom tabaaraka wa taala jël na ko yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe. Saa su nekk ñu xam ko ci faatu. Saa su nekk bu amee rek la ñuy njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax it loolu mooy li nga xamante ni si lu war la. La ca toppit, saa su nekk kenn ku nekk xam na ne kullu man allah yaa faani. Te loolu lu wér la, suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wax. Kon nag mu doon loo xamante ni si saa su nekk war nañ ci bàyyi xel. Ba li ci ëpp yaa Oustaz ci jamono ji, ngir taxawaayu Ki nga xamee ni génn àdduna muy ki faatu. Taxawaay ba war ci moom. Bari na ci ñoo xamante ni si nañ koy war a taxawoo. Du nees ko taxawoo noonee. Kon yow saas noonu ana lan la lislaam wax? Wala loo xamante ni si war nañ ko dox. Ba taxawee taxawaay boobu, taxawaay bu am solo. Boo xamante ni si mën naa jariñ lii di mbooleem askan wi nga xamante ni si ñu ngi bàyyi xel, yaa oustaz.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Cheikh Moustapha, nga dugg fu am solo tey. Fu mat a bàyyi xel te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Te nag maanaam lislaam ak jamono muy émission bi. Amul benn tomb bu ëpp yitte. Ah, ci lislaam ak jamono. Lu gën a rëy tomb bii nga souligné tey.
Macha Allah.
Muy bii nii bu ko ëpp yitte amut.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax ala kulli xaal wax jeeg yëngu beeg dal beeg yépp foofu lay mujj. Lu coow bari bari. Wax jeeg yëngu beeg dal beeg lépp coow leeg carte carte yeeg yépp rek fuufi nga wax rek lay mujj. Tëral nañ ko ci kuusu ba mel. War koo jëbal borom. Wax ji foofu dong la ñuy mujj ñun ñëpp.
Ak wér.
Waaw. Lu coow lu bari demal dikkal jàppal bàyyil. Am njaay andi Jóob. Xam nga li wax? Jàppal fii kiyal fii tëj nañ kii. Gouvernement bi nii nangam ak nangam élection yi nii wax lépp yàgg bi yàgg. Xëy xëy rek yëpp ni selaw.
Ak wér.
Kon nag Cheikh Moustapha yooyu ma nay bàyyi xel nit ñi itam di ko xam comme ni nga ko waxee. Cheikh Moustapha, nit ki bu fekkee dafay nekk fii ci àddina di ab jullit, moo xam muy jullit bu nekkan ca la war a nekk ba sun borom jël ko, wala muy jullit boo xam ne léeg-léeg mu nekk ca la war a ne, léeg-léeg mu juum ba Yàlla jël ko, wala jullit boo xam ne sax léeg-léeg ay njuumteem bari lool waaye ba Yàlla jël ko, lu mën a xew rek jullit la. Kenn du ko atte benn atte lu atte jullit. La ca des nag digganteem ak sunu borom la.
Ak wér.
Waaye li ci war ñun ñu nga xam ne ay jullit leen, Cheikh Moustapha, mooy jullit boobu bu faatoo ñu waajal ko, taxawu ko, jébbal ko suñu borom subhanahu wa taala.
Ak leer.
Gën gaa rafeti jébbali nag. Foofu nag daa mel ni fi nga laaj, Cheikh Moustapha. Dañoo gis lu baree baree bari ci Sénégal, rawatina fii ñu nekk muy dëkk bi. Taxawu ko fa dëgg-dëgg am na ci ñenn ñoo xam ni defuñ ko muy seen yitte. Jëralu leen dara. Jëralu leen tout, Cheikh Moustapha.
Ak wér, ak leer, yaa oustaz.
Te nit ki nag, Cheikh Moustapha, su fekkee da ngeen a ànd, Oustaz Mbaye Ndiaye ak Moustapha Thiam di ànd guddeeg bëccëg, di dem lente, di fekk lente, di demante ay ngénte, di demante ay céet, di demante ay réception, di demante ay nangam ak nangam ak nangam, ba Yàlla dogal tey kenn wàcc liggéey. Cheikh Moustapha, kenn ku ci ne ca ñoom ñaar ñooñee war nga nag la desan sa diggante ci kóllëre ga nga mottali ko ca bis boobee mu wàccee liggéey.
Ak wér.
Cheikh Moustapha, na nga koy mottalee du jënd aw nag de. Déedéet. Na nga koy mottalee mooy nañ la ni may taxawoo kii ba jébbal ko boroom te gën ngaa rafeti anam.
Ak wér.
Cheikh Moustapha, te gën ngaa rafeti anam. Kon nag Cheikh Moustapha, léegi su fekkee nit ki wàcc na liggéey fii ci Sénégal, dafa am ay njuumte yu bari ci am. La nit ñi di njëkk a xalaat mooy ana xar mu góor mi mu yaran ci kër gi. Mu góor mi mu yaran ci kër gi, nañu ko daal di rey ndax am na ko faat ci kër gi. Pour lan? Pour gan ñi ñëw. Déedéet, njuumte gënt rey loolu. Cheikh Moustapha, wala ñu ni ana bëy yi mu yaran, wala ana ginaar yi mu yoroon, nañu ko rey ndax gan ñi. Cheikh Moustapha, loolu njuumte la. Cheikh Moustapha, nit ki bu bakkan bi xisee rot, alalam lenn rek lañ la may nga jël ko ci, muy li ñuy wax tëj seetul mawt, mooy préparation pour denc ko. Loolu moom ci alalam ko lañ ko war a jël.
Maanaam préparer néew bi.
Néew bi pour denc ko.
Waaw.
Su fekkee am na ko.
Mbiram Boppam.
Waaw. Su fekkee am na ko moom, ci alalam lañ ko war a jël. Gars yi nag loolu la ñuy njëkkante, Moustapha. Da ngay koo xam ne da ngay ne fii di dangti dangti di dem hôpital. Li ma la xam nga ko, Moustapha.
Loolu leer na.
Waaw, dem hôpital fii ñu bindal ordonnance 25 000, ordonnance 80 000, ordonnance 50 000, ordonnance 100 000, 150 000, 200 000, 300 000, ñu lànk te nekk say mbokk wala ñu nekk say am di jàmm wala say jigéen war la koo jëndal lànk.
Kenn du ci jàpp.
Kenn du ci jàpp. Cheikh Moustapha, kara biñ la woowee téléphone nit di wàcc la liggéey rek, booy taalee sa oto sa 4x4 ngay taal ñëw ak sa kër, boo ak sa la nga njëkk a wax mooy ndax yóbbu nañ ko hôpital, ndax yóbbu nañ ko Waaw, loolu ngay njëkk a laaj moom amatoo yow wax ji day mel ni kii da laa soofan ci àddina, day mel ni yow da ngaa yàqamti ñu denc ko ba nekkaat ci leneen.
yóbbu nañ ko morgue ba, waaw.
Ndax yóbbu nañ ko morgue ba lañ la njëkk a laaj, ñuy nga xaw a nak nakal ndax amuñu doole wala yooyu. Xam nga lu muy daal def, daal di làmbu ci.
Ci poosam lu ñu ko yóbboo margo ba.
Morgue ba.
Bu demee lañ ko war a waajale ca margo ba. Ba dañ koy waajale ba yóbbu ko albaqiya. Cheikh Moustapha, loolu lépp gars yi ñoo koy financé, dañ ciy sawar, dañ koy jëkkaleen sax, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Ñun bu ñu yóbboo am néew armée.
Solo càngaay li na kii naa ko ba pare.
Waaw, da nga dégg ko ne man moom Garaaw fay naa ko.
Jox naa kii. Li ci des kii naa ko ba pare.
Ah waaw.
Waaw, loolu kay ngay.
Loola nag, loola moom ci alali waaj la war a jóg, su fekkee waaj am na ko. Su ko amee laa wax nag. Su fekkee ku bàyyi alal la, loola moom ci leen ko war a jël.
Yaa Oustaz, loolu lu jaral leeral la, parce que gis nga comme man li nga wax dafa am. Ndax it bari na ci ñoo xamante ne si wax dëgg Yàlla, maanaam ak mbaax moo leen ciy dugal, wala ak kóllëre, wala wane ne maanaam man maa ko maa yayoo ay càngaayam, maa yayoo ay parfum, maa yayoo gas ba sax. Ma da ngay seen ñoo xam ne dañ koy njëkkante. Te loolu yaa Oustaz, kon ci alalu ki faatu moom la war a doon.
Alalu ki faatu ci lañ ko war a génnee su fekkee am na ko. Maam su fekkee moom bi muy génne bàyyi na fi alal.
Fekkee waaw, Bàyyi na fi alal ju ko mën.
Kenn waru koo defal ci alal jooju lañ ko war a jël, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne moom lañ ko war a préparé. Mu tëj seetu mawt préparation ku dee kooku gars yi dañ koy jëkkante. Te Yàlla taxul.
Loolu leer na. Loolu leer na.
Yàlla taxul bëgg diw kat bu ndax ñëpp fay daje.
Ak wér.
Ñu ni diw de ndeysaan fa tabaarkalla moo daal di mujj fay yëpp rek.
Waaw.
Fekk yow ordonnance kii boo ko fayal kii du dee heure bi, xëy na desewoon na fi ay weer wala mu des ay at, mais yow yaa ko rey ba pare di ko jënd ay sàngaay ak ay gas yu néew. Yooyu mooy lan? Nañu bàyyi naxaante bi ak tappale yi. Cheikh Moustapha, loolu du dëgg. Bu ko defee alal ji li ci desaat, ñu joxe al wasaaya ma déedéet, xadaa u duyun. Bu loolu jàllee, li ci njëkk mooy xadaa u duyun. Li ci toppaat mooy alal ji bu ci kenn génne dërëm, benn dërëm. Bu xasee génne lee liy régler problème mu waajtaay wa ca margo ba, Càngaay yaag denc ba ba ca gas armeel ba.
Denc ba.
Xam nga yooyu yëpp moom bu ñu ko ci génne pare, bu ñu laala benn dërëm ci ki faatu le, ki faatu maam néew bi. Benn ah sax Cheikh Moustapha, bu laala dara. Loolu bu ñu taxawee ba war koo julee, ñu ne ndax am na ay bor. Yonent bi salaa salaam nii ñu def sax doo ko def, dem ba jar sax saa yoo daaj ko julee. Moom buñ ko Musaa sang ba tëral ko lay laaj moom ku mu amee lan bor ak ku amee bor. Daana àgg sax ci bu fekkee am na bor bu ko kii bu ko mënta gàdd daa du ma ko julee. Kon fay bor lu garaaw la. Léegi bu ko defee li ci des ci alal yi, kon fay bor yi, fay ci ay borom, loolu rek lañ ci war a laalaat. Mais gars yi defuñ loolu, sëñ bi. Nañ xoolaat ñii ñu jëflante te ñu te koo ci doo jullit mu mer, koo ci doo mu mer, koo wax mu ne di woy sama sëriñ nangam nangam. Mais bu jàngil diine wala sëriñ bi nga sukk jébbalu mu xamal la lan mooy diine. Bu la ko mënta xamal lan la fi jariñ. Cheikh Moustapha, bu ko defee Cheikh Moustapha, bu ñu defee li ñuy wax xanaaw duyun, mooy def nañ préparation pour armée ba pare. Li des ci alal ji, alal yi ki faatu li ci des, dañ ci war a fay ay borom. Su fekkee alal ji des sax, ñu joxe wasaayaay mooy ñim dénkan. Mbay Njaay kat da ngeen ma ko joxal nangam. Xam nga moo ko dénkaane woon te mu amoon ay seere. Bu loolu xasee jeex na, li ci des lépp dañ koy boole ko téye ko. Seeni doon nag ñoo koy daal di doon. Waaw Moustapha, gars yi doxale woon nii nag. Kon ñett yi moom mooy li jiitu ci nit ku faatu ci alalam, loolu dong lañ ci war a génn na ku ci xam. Li ñu koy waajale bu fekkee am na ko ci moom lañ ko war a jële, ci alalam lañ ko war a jël. Ñaareel ba la ca topp mooy alal ji bu ci kenn laala benn dërëm, muy aw nag, muy am xar mu fi bàyyoon, muy ginaar gu fi bàyyoon, kenn waru koo rey di ko toggal ay nit. Seen yoon nekk yoonu ki faatu nekkatu ci nit ñi. Alal ji moomatu ko, alali ay ndonom la, kenn waru koo def. Loolu nag muy xalaaw duyun, bu ñu ko defee muy fay boy ba pare, bu fekkee dénkaane woon ñu daal di joxe dénkaane ñu ñu noonu nan ma jox jox nangam te ma seere. Ñett yooyu bu ñu paree nag dana war a boole alal ji pour miraas ñu ko war a doon doon ko. Cheikh Moustapha doxalewul nii te kenn waxu leen ko.
Mais yaa Oustaz, bu fekkee ne ñi nga xamante ne si ñoo war a doon te gan yi ñëw ñu war leen a teral te amuñ luñ leen terale, duñ jël ci loolu nga xam ne moom la ñu war a doonoo daal di koy terale?
Déedéet Moustapha, dañ koo moomut. Maam lii ñuy deq ñii nit ñi di ko lekk.
Waaw.
Nit ñooñu moomuñu ko. Alali jàmbur lay lekk, mën naa am ña ngi lekk loo xam ne am na ko war a doon, koo xam ne jirim la war a doon, yaayam a nga ca fenn yor ay doom yi sew ñëwagul, ñu nar a lekk alali baayam. Est-ce que xamale ma la mën ngaa nekk fii takk jabar Dakar wala nangam, am fa ak njaboot gu sew. Ñu ay jirim, amuñu kenn ku leen a jàppale. Seen alalu baay lu mu tuut tuut kenn waru koo def ci ay dëj ak ay sarxa yu kenn xamul. Buñ mënee wut lu ñu lekk, nañu ko lijjantil seen bopp ñoom famille bi. Nañu ko lijjantil seen bopp togg.
Ci seen xaalisu bopp lañ koy jéem a lijjantee.
Seen xaalisu bopp, waaw kay. Waaw, moo xam ay doom.
Kon daal ñi nga xamante ni dañoo ñëw ngir def lu baax, Mën nañ koo bàyyee jëfi boppam mu jël ci alalam.
Waaw kay.
Waaye nag la nga xamante ni moo jëm ci kër ga, képp ku dem wutiwu nag wala nga wutiwu nag sa ci sa alalu bopp def ko.
Waaw kay.
Loolu moom man
Loolu amul problème. Su fekkee sa alal bopp la, yaa am yéene ji def ko, amul jafe-jafe, amul jafe-jafe. Mais nag am ma alal ji fi bàyyi moom, sañuñ cee jël ginaar, sañuñ cee jël am xar, sañuñ cee jël aw bëy di ko toggal ay nit naa leen ki gaañu tey bis nit ñi dañ fi yendoog suba, nit ñi dañ fi yendoog ginnaaw suba. Yooyu sax dañ ci àgg ci kanam tuuti. Yooyu warta tax ñu rey xaram wala bëyam wala nangam. Alal ji ñett yi ma la wax rek lañ ci war a bu faatoo. Préparé ko ci, fayal ko ci ay borom, joxe ay wasaam, li ci des ñu téye ko pour war ñoo war a miraas Cheikh Moustapha.
Est-ce que ah waaw yaa Oustaz, loolu am na solo, macha allah. Ndax it loolu doon na loo xamante ni si askan wi war nañ koo xam, ndax liñ nemmee ko ci suñum réew, yeneen réew yi ci des dem nañ fa, waaye xañ na bàyyiwuñ xel ci loolu. Waaye réew mii ñu nekk moom, wax dëgg Yàlla, njëkkanteeb càngaay li, njëkkanteeb gas ba fay gaak ya ca topp yëpp, da ngay seen ku ko engagé wu spécial ngir def ko. Te loolu kon war nañ cee gën a mën a gindi yaa Oustaz. Loolu moom lu am solo la.
Lu am solo la.
Fi nga leeral moom, yaakaar naa askan wi war nañ cee mën a bàyyi xel. Bu ko defee rek ci 88 628 19 05, suñ ko defee rek ca leeral ya mën nañ caa ñi nga xamante ni si mën nañ caa leeral it mën nañoo tabbi ci contribution wala ci laaj it ba bu ko defee rek des na ci gën a yaatal. Waaye Oustaz, bu yooyu jeexee, dafa am loo xam ne demoon nañ ba ciy dugg sax, muy ca wàllu sarax saak ya ci topp. Maanaam kon naka lañ war a saraxale kon?
Cheikh Moustapha, ñun lii ñuy def, lii Sénégalais def, kenn mënu ko tudde leen.
Ah, maanaam du sarax daal.
Du sarax.
Du maanaam sarax moom, man ni ma jàppee sarax, lam war a doon mooy ñaanal ko. Da ngay dégg ñu ne bisab ñaan bi kañ la.
Waaw, lii moom
waaye boo ñëwee ci sarax si moom day daal di xumb lool.
Waaw, képp maam lii moom aada la ju màggat ba bi jaaw, mënoo ci tus, mënoo ci dara, man ak yow a ci yam.
Est-ce que
Waaye du lu ñu xam lay wañ cosaan la, Cheikh Moustapha. Mooy nit ki bu fekkee wàcc na liggéey ba ñu yóbbu ko ba denc ko ba andi ko, Cheikh Moustapha, maanaam ba denc ko ba dëppaat ba ñibbisi, ñu jaar ci kër ki nga xam ne moo ñoom ñoo faatule, ñu leen di sigg leen di gaale li ñu bokk, ñu leen sigg leen seen wàll.
ba ñibbisi,
Loolu mooy am njaal. Diggante boobu nga ko waxee nag, boo yoree addiyee joole mën a jox, muy boo yoree lenn xaalis loolu mën a sàn jox leen ko pour wan leen ni leen lii mitti na ma, pour kóllëree ko sa diggante ak ñoom ak ki faatu, nga jox leen, amul jafe-jafe. Amul jafe aw.
Jàppale waale.
Yow moo xam loo mën a yor nga jox leen nii, sigg leen di gaale. Ñu ñaan loolu rek mooy sax amuloo ay bis 3 fan ak benn bis ak 7 fan ak yooyu yëpp amu ci. Xamuñu ko, lislaam xamul lool. Lislaam daal li ma xam mooy faatu leneen, ñaanal nañ ko, rob nañ ko, jébbal nañ ko boroom, ñëw nga jaar nga fa kër ga, ni leen sigg leen diggaale ki ñu bokkoon, ñu leen siggil sa wàll yu rafet yaa ngi ca mën a teg ci ay wax yu rafet yëpp, yaa xam nga wax ko, yooyu amul jafe-jafe. Daal di yëkkat leen sa addiya jox leen, jaay leen ko, mën ngaa ñibbi Moustapha, mën ngaa ñibbi. Jeex na, amatul lu ñu war a jàpp ak lu ñu war a def, jeex na takk. Loolu mooy sarax. Mais amul jàpp benn bis, amul leen ko yemale ca bis ba, amul naan ca bis ba, ah ca bis ba sax lañ ko war a yemale. Loolu mooy mbir ma. Ca bis ba mooy Mooy kii bi.
Ca bis ba lañ ko war a yemale.
Ndax daa amul lu ñu war a def lu dul loolu. Su denc gi mooy am solo ak ñaan nga ñëw sigg leen di gaale, sigg sa wàll, jox leen li nga leen jox, dem. Mais fii da ngay gis ko faatule, kër yi la wër, kër yi la wër, diir bi kara sarax si ñëw, duñ toggaa ñu togg reer.
Waaw, ñëpp ci sarax sa.
Ñëpp ci sarax sa lay daal di yëkk seen dépasse. Loolu ñu ñëpp gis nañ ko.
Waaw, loolu leer na.
Kër yi la wër yëpp duñ toggaa ñu togg reer. Te kër yooyu yow mi dëkkaale ak ñoom yaa war a tibb jox leen, ndax dañoo am tiis. Loolu lislaam xam. Cheikh Moustapha.
Maanaam daal nit ñi ñëw ak la nga xam ne moo fa am diir ba nga xamante ni si ña nga fa.
Waaw.
Kër ya nga xam ne ñoo dend ak ñoo war a togg di leen indil ay bool ñoom ñi am ñoom ñi am
ñoo dend dëkkandoo kay ñuy séddale di jox seen gan, ndax il faut ñu am ay gan yu jóge ci àll baak ci seen mbokk yi di jóge ci yeneen dëkk yu bokkantewul, waaw, di ñëw ñoo xam dëkku ci biir dëkk bi.
ñëw di jaar
Ñooñu nag bu ko defee, bu fekkee dëkkandoo yi ñoom ña ngi togg ay bool yu baax di yokk seen dépasse di yónnee ci kër ga, ñuy tibbaat di dalal seen gan yooyu nga xam moo dañoo jóge ci dëkk yu sori yi. Yooyu loolu la lislaam xaman, loolu la rafetlu. Waaye nag ñun dañoo def contraire ba lan def.
Waaw, loolu la.
Ñun dañoo fexe ba ñun léegi dañuy këpp suñuy dépasse, ñun dootoo joxe dépasse, Wékk ko ci sarax si.
wékk ko ci.
Moo tax fu mu toll nii ñu bari ña ngi dee sarax sarax kenn bëggatu koo def, ndax fu mu toll nii dafa métti.
Saraxal ba pare nga am bor, kenn mënu ci dara. Jamono ji ma toll ñu wax ak yow dama cee xam lu bari.
Waaw, loolu leer ndax dañuy def ci. Loolu bari na.
Ku saraxal ba pare da nga dese bor, kenn mënu ci dara.
Waaw.
Léegi nag lu koy waral ci yoo xam ne tegoo ko fenn, ay aada yu métti yoo xam ni dañ lay rey yow benn dee la nga aw naqar gënu koo métti. Yaa ngi ci naqar, yaa ngi xalaat bu fekkee kooku moo yoral sa lu bari ci àddina, nga war a xalaat yow nooy demee ba avancé ak kan moo lay dimbaleeti, kan moo lay taxawati, kan moo lay nangam. Ñu gën laa sonal ci fexe ba yaatal sarax si, rëyal ko, jënd loola ay nag yoo xam ne mënoo ko nangam ak nangam, nga def loola, ñu pare rek sëñ bi bor ba def sa loos, ñëpp dañuy dem ñibbi nag bàyyi la ak sa bor, kenn du ñëw fayal la ko. Kenn du ñëw fayal la ko. Te loolu li may wax dama ci xam dara.
Ak wér, loolu leer.
Yow xam naa dara, xam nga dara, ñëpp ko gis léegi.
Loolu leer na.
Te léegi sarax lu mu néew néew daanaka day àgg 1 million. Loo ko cof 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 da koy jige fu mu toll wala mat ko. Ci gën a yéema maay laa wax de, sarax yi nga xam ne taxul mu kii da àgg 1 million def daanaka da koy jige.
Waaw, loolu la de, loolu la de moom.
Léegi nag Cheikh Moustapha, kon lii ku ami mbokk de, force sarax dina dem 1 million ak loo ko woyofal woyofal dina dem 1 million. Léegi nag comme ça te gars yi man sarax 100 francs am ñoo bu lay jaxal 100 francs lay jaxale. Te bu ñëwee day sikkal añ ya. Suñ ci la ci lu ñoom di la gën a neex.
Waaw, loolu de moom ne ay mbaxal ak lu leen def léegi.
Waaw. Léegi dañuy mbaxal. Léegi supp sax dañ koy def ci kii bi. Léegi boisson dama koo gis sarax yi. Léegi damay gis sarax ñu jënd soow di ko njar. Ah, di ko beral yenn ci ay nit di leen ko jox.
Ah, est-ce que doonu ne maanaam teral gan la?
Du teral gan, ak yàq la, ak ñàkk a xam valooru nit ku dee, ak ñàkk a xam kee fa mu nekk la ko fa war a fekk ci ay ñaan. Cheikh Moustapha, ñàkk xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla loolu la.
Yaa Oustaz, est-ce que du loolu moo tax ba sa au lieu que ñuy toog di ko ñaanal mbaa ñuy jàngi kaamil, dañuy dem ba fàtte ki faatu, ay waxtaan di fa jolli ba nga xamante ni si léeg-léeg sa nga seen ñoo xam ne dañuy wax ba ree xaqataay.
Wallaahi.
Ci biir bis bi.
Amuñu yëg-yëg ni ki faatu, déggoo ma li ma la waxoon ci léegi, dama ne ki faatu li tax ñu yàkkante pour gaaw yóbbu ko morgo, pour gaaw robi ko, bëgg a nekkaat seen mbiri àddina.
Caat.
Maanaam nit ñi ñoo amatul, moo tax ma ni ku yabu di ñaanal sa bopp te ngay xaritoog ñu baax. Ñaar yi del ñaanal sa wala ngaa faatu ba pare itam del xaritoog ñu baax ñoo xam leer la ni boo fi bàyyi, boo leen njëkkee bàyyi ko àddina du ñu fàtte. Waaw, lu mat lu am solo ñoo xam ne séq ngir kóllëre goo xam boo leen njëkkee bàyyi àddina duñ la fàtte mukk, Cheikh Moustapha. Ndax comme loolu nga wax, gars yi bu ñu ñëwee ñee ña nga toog fee di débat élection yi, est-ce que diw dina bokk, est-ce que diw du bokk.
Loolu leer na moom.
Waaw, ñoom waa nangam kan mooy war a doon seen candidat, ñee ni ñaangam kan mooy war seen candidat, ñoo waa réew mi kan moo ko mën a yor, waaw gannaaw président bi du bokk, léegi ku ngeen yaakaar war na yooyu nag ci lay débat fu tuuti.
Waaw, loolu leer na sarax yi.
Ñi nga xam ne làmb leen ñor, ñoom ña nga ca làmb ja, diggante diw ak diw kuy daan, diggante diw ak diw, diwoo man diw. Ñi nga xam ne musique moo leen ñor, ña nga ci musicien ya. Léegi musicien yi kii moo léegi kii moo jël temps bi, kii moo ne ci temps bi, kii moo ne ci kii la gars yi bàyyi xel, kii moo nangam, kii mooy nangam. Ñi ne ca ndagar wala ña nga ca, nga xam ni kenn ku ci ne ña ne ci réseau ba ña ngi xalaat appareil bu baax, appareil mën a jaar barki démb, nangam ak nangam nangam, andil ma bii bu suba, yooyu ci lay nekk. Sans sent appareil yeeg nangam ak nangam, ngeen joxante rendez-vous nangam ak nangam, bu subaa ñu war dem réseau ba daje nangam ak nangam appareil. Ña ne ca wàllu ministre ba, ña ngay xalaat lal bi mën a defaran wala table, ndax lii ma ci bëgg. Maam kenn ku ne yaa ngi wax lu lay jëmalee sa kii, waaye kii moom fàtte nañ ko. Kii moom ba ñu génnee armée lañ ko fàtte moom, waxatul lu jëm ci moom. Ñun koy suñu bopp rek ci la nekk, waaye kii moom fàtte nañu ko moom yàgg na. Moo tax gars yi yàkkamte léegi ci rob yi. Foofu sax dinaa fi arrêté tuuti ci doo ko na ci lii ci rob yooyu ak néew yooyu nga xam ne dañ leen a war a rob denc leen, Cheikh Moustapha, ndax dafa am tuuti loo xam ne mat naa bàyyi xel te bàyyiwuñ ko xel, te bàyyiwuñ ko xel. Ndax Cheikh Moustapha, boo xoolee yow, xoola nit ki dina sonnal ndeysaan Cheikh Moustapha guddi ak bëccëg, lo tool boo woote mu dem ca, foo woote mu dem fa, bàyyi ab liggéeyam, bàyyi méccaam, bàyyi ak njabootam, dem ci toole di fanaan guddi ak bëccëg. Fa muy fanaan jiit mën na koo fit, jaan mën na koo mat, lu ne mën na koo dal. Mu ni sëñ bi ma woo, amatuma looy bëgg, amatuma looy bañ.
Ak wér.
Sëñ bi rek a ma ñor. Yóbbu njabootam gépp ci àll bi. Xam nga li ma la wax? Di liggéey ca ngóom maag, ca ndéqi maag, ca yeneen ak yeneen ak yeneen, ca ruuj baag, ca luqat baag, ca raadu baag, ca yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ñu koy def. Yaa xam li ma la wax? Koo kee nag sëñ bi na doon gone, na doon mag, waaye am na Pastef, lu ma am na Pastef. Bu wàcc am liggéey, amul genn kilifa gu am dara jay nit wàcc liggéey nga am yitte ju gën a kawee dem taxaw ko rob ba. Ak nekkal sa xalifa baay, nekkal sa xalifa maam, koo mën a doon, bu fekkee amoo feebar bu la gàllankoor, amul yitte ju gën a kawee ngay fàttu ci néeg yebal diw.
Ca ta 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 ta.
Ah, loolu de.
Dama leen ni koo mën a doon laa ak koo mën a doon, nekkal sa xalifa baay, nekkal sa xalifa maam, amul yitte ju gën a kawe nga am taalibe bu faatu nga lu dul da ngaa ànd ak moom dem ca armeele, gunge ko, jébbal ko boroom, jullee ko, ñaanal ko, doog a wëlbati ko waat. Ndax bis bii la la doon toppee.
Waaw.
Musoo koo joxeelum dépasse, amul benn sëriñ bu fi joxel ab sëriñ ab kéem dépasse.
Ab taalibe.
Kenn ku ci ne ci ñun yaay carte sa dépasse bopp. Suñu sëriñ joxuñu ay dépasse kat, nañu waxante li am.
Waaw, bu amee bariwul moom.
Ah, man de sab sëriñ joxe lu ma dépasse. Waaw, pour mu leer.
Waaw, loolu leer na, loolu leer na moom bu amee, moo tax ma ne bu amee bariwul.
Waaw, joxe lu ma dépasse de. Waaw, léegi ah, yaay joxe sa dépasse bopp, yaay carte guddeeg bëccëg sa njaboot, boole ko sa diine ak sa dignité ak sa fulla ak sa fayda, boole ko ndigal sëñ bi, lu ñu rëdd ci daayira ba nga dagg,
Mhm. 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 Ak wér.
fu ñu wootee nga dem.
Mhm.
Parce que dafa am ko gis sama image yi ba ma nekk fële ca Daaru Minam Taayif ci woote Cheikh Moussa Mohamed.
Mhm. Mhm.
Mun waa sëñ ba yaa takkoon nii, man ko lu teeba du ma takkoon nii, xanaa du ma taalibe wala du ma murit.
Mhm. Mhm.
Image yaa ngi nii di ki am na ay vidéo ak ay photo yoo xam gars yi ñoo ma ko jël.
Mhm. Mhm. Leer na.
Comprendre nga li ma wax?
Mhm.
Bëgg ngërëma Yàlla ak ngërëma Sëriñ Tuubaa tax kooka nag ku mën a doon bu jëfee jëf jooja, bu taalibeem wàccee ab liggéey, war naa dagg jëpp buy te ju mën a am aw yoon wu mu jëm France sax wala mu jëm Amérique wala nangam, war naa jar mu perte bee booba ngir taxaw taalibeem bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ku mën a doon laa wax nag.
Mhm. Mhm. Ak wér.
Ji nga Cheikh Moustapha, amul ku ni naan diw ak yonent bi amut.
Mhm. Loolu leer na.
Koo naa diw ak yonent bi amut.
Mhm.
Ndax ki ñu yaakaar ñu xam amuñu lu dul moom mu Seexna Xadiim dafa wax ne lu mu am yonent bi ko may, ndax moom la liggéeyal ba Yàlla jox ko li mu ko jox.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yonent bee ku mos a faatu nekkal ku wéradi, mu wéradi xel laa wax de, nekkal handicapé, nekkal ab tout tànk, nekkal nangam nangam, day ànd ca mbooloo ma,
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
ànd ca mbooloo ma, ñu denc ko, rob ko, mu ñaanal ko, ñu ñëwaat. Kan moo gën yonent bi? Xam nga ko gën yonent bi?
Kenn. Ah, loolu amul de.
Amul, amul. Léegi nag est-ce que nit mën na am maqaamu àgg ci yonentu?
Mhm.
Kon maqaam moo mën a am demi armeel pasewul ci yow, loolu laa bëgg a wax.
Loolu leer na, loolu leer na.
Maqaam moo mën a am rek dem ci armeel pasewul ci yow, Cheikh Moustapha.
Mhm. Loolu leer na yow sax, loolu leer na.
Kon Moustapha nañu fexe ba taalibe yi bu ñu gaañoo, bu ñu wàccee liggéey, bu leen seen borom jëlee ne sëriñ si doon liggéeyal, yaakaar leen, gëm leen, topp leen, te bis boobu dong taxañu leen topp, nañu ànd ak seenu njaboot.
Mhm. Mhm.
Waxuma sax menn yow de, ànd ak say doom, ànd ak say rakk, yow sëriñ bi, ngeen bis boobu ñor leen, ngeen dem taxawu ko, ànd leen sax dugg ca margo ba, nangam ak nangam, xool nañ koy sang ko yëpp mu ñor la, ngeen ànd ba ñu koy jébale boroom, ngeen taxaw fa lu naaja métti métti, lu poussière ba bari bari, lu ngelaw la bari bari, jël seeni dog yu bari ñaan ngir jëmmi Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Mhm. Ce. Mhm. Mhm.
Mais sëñ bi kii yaakaar la, ngay kilifa gu baax, ñu am ci yow yaakaar ne boo ko jullee man Yàlla mën na koo jéggal. Nga yagal mel Samba Surabale mel ni Mbay Njaay mu dem taxaw waaja, xëy na sax ni ñu jullee néew bu góor ak ni ñu jullee néew bu jigéen xamu ko.
Mhm.
Man gis naa fii kilifa goo xam ne karab bi ñu am na néew bu ndoon jullee fii ci barab yi, kilifa ga ba mu ñëwee néew bu jigéen ba ma nga taxaw ca ndigg la,
Mhm. Mhm. Ce tut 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 tut.
ca ndigg la la taxaw, te xam na ni jigéen la, te kenn duy daa juum, daa ñàkk a xam.
Mhm.
Kañ yabal ni ko jullee ko, ci ndigg la la taxaw.
Mhm. Ah, loolu de yéeme na moom.
Te ñooy néew bu góor taxaw ci ndiggam, néew bu jigéen nga taxaw ca bopp ba.
Mhm.
Yooyu yëpp sëñ bi lu ko waral? Kilifa gu ñàkk a mat kilifa ak kilifa gu xamul responsabilité ci ku dee.
Mhm.
Amul benn responsabilité bu gën a rëy ni ku dee, dafa rëy de.
Ak wér, waaw, faatu de moom ci dundam mooy léppam.
Bis boobu mooy bis bi mujj ci dundam, bis boobu mooy bis bi mu xam moom la la toppoon, bis boobu mooy wàccaay yu mujj ci wàccaayam.
Mhm.
Dañ ko war a fonkal wàccaay woo, dañ ko war a fonk.
Mhm. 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 Mhm.
Sëñ Bassirou Dieng danaa ma sëñ Bay, bis boobu lu ñu war a fonk la,
Mhm.
bis bu ñu war a fonk la, du bis bu ñu rabax rabaxee, toujours dama koy wax, du bis bu ñu rabax rabaxee.
Ak wér, ak wér, ak wér waa jële.
Léegi nag Cheikh Moustapha, man maa ngi fàtte bu yàgg barki démb rek, yàggul dara, sama rakku yaay ji wàccan liggéey bu yàggul, kilifa gi ñu fa yebal, bi ñu demee ba àgg ci armeel yi, ci wàccaay yi ni ñu ko war a waajale, moom mu bëgg man ma puus bàyyi ñeneen.
Mhm.
Ma ne ko duma ko def, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Képp ku sës ci man kay moom damay sama responsabilité dama koy jël ci yow ba mu jeex takk. Maa lay dugale sama bopp ci pax, maa lay taxawul sama bopp, maay fexe ba nga tëdd tëddin wu jekk, maay fexe ba luñ la war a def, luñ la war a defal ñu defal la ko. Duma ci bëgg aw tagg, duma ci ragal ko ma ŋàññ, te itam amul genn nit ku mën a taxaw ba sama responsabilité boobu duma ko yanu. Kaneen nag yaa xam, waaye sama mbokk moom ku sës ci man taxaw fee rek dar sa kaal sama kannaa def leen nii, def leen nii, Ku jëgalaal ngay déedéet du ma ko nangu. Ndax fu doon ni Cheikh Moustapha, nit ñi Cheikh Moustapha dafa am lu ñu war a xam te xamuñu ko. Di nga nit ki bu fi bàyyi ko, ñu war koo jébbal ci paxum bàmmeel, ñi ko gën a jige ñoo ko war a taxaw.
Leer na loolu, leer na.
Loolu ñu bari bàyyi ko xel.
Loolu leer na.
Ñoo ko war a taxaw dugal ko ci paxum bàmmeel. Léegi nag boo sàgganee ba sa mbokk faatu, nga topp yi xew ci jamono, dem fee kilifa yi ñeen yabal, yenn ci kilifa yi dañu yabal koo xam ni du poussière sax du ko laal, fooy lay taxaw naa def leen nii, def leen nii. Yow nga ñàkkal sama fulla, man loolu duma ko defal kenn.
Ak leer.
Dama leen sama rakku yaay bii wàcc bëkk démb laa la wax. Mooy ki doom ji wàccan ci gaal yi te mu doon ko jooy ba mujj wàcc liggéey.
Waaw waaw.
Kara bi ñu koy taxaw laa la wax. Ki ñu yabalan bi ma taxawee ci wet ba dañu andul noonu yow ma lànk.
Est-ce que
Yoo am na sax ñu ma di ma sëñ Bay kii xamu la, man ko billaay xaw ma. Ndax lii mënta tax ba duma ko taxaw taxawin wi ma bëgg a taxaw. Taxawin wi ma ko bëgg a taxaw kenn mënta tee ba duma ko taxaw.
Ak leer waay.
Ku Yàlla bind laa wax ne mënoo koo tee ba duma ko taxaw. Maa koy taxaw sama bopp ba ni ñu ko bëgg, ni mu war a tëdd tëdd ni ñu ko war a gegele ñu gegele ko ni mu war. Dafa yooyu dafa yu sew yoo xam ne boo yambaree toog fële bàyyi di dari ki yëg yooyu yu garaaw la yoo xam ne kenn ku ci nekk ci la sa digganteeg ki faat sax dafa am benn lu ci nekk loo xam sax mënees ko wax. Maanaam relation seen diggante yàq faatu. Moo tax kon yéen ñi jige seen mbokk yi bu ñu faatoo bu leen nekk fee di daar seen kaala yeeg di nangam, bu leen xool yére yi ngeen sol, bu leen xool seen lu ne, na ngeen fexe ba taxawu ko taxawaay ni woo xam ni kenn ku ne dina xam ne yéen jël ngeen ko seen responsabilité ngir jëm Yàlla. Mbokk mu la jige kenn ko caaxaane.
Ak wér.
Da nga koy jox sa gëdd. Te loolu dafee manqué.
Loolu sax.
Ngay koo xam ne bu doon ab patron lay doon rek, bu yaayam gaay sax gaay la koy jébbal rek. Moom na fexe ban suul ko rek. Ay waay ay waay, la ilaha illallah.
Cey.
Xanaa xamoon yoon sallallahu alayhi wasallam Aliou lañ woo. Desaat na yaakaar naa ak ñeneen ñaar maa ngi fàtte seen tur. Xam nga Aliou bokk na ci ñu ko njëkk ñu ko gën a jege ci bokk deret. Boo Abubakar nga fa di Omar nga fa ak ñeneen. Waaye Aliou moo dugg ca pax ma.
Cey.
Ñee ñaar saaba yi xëy na balaa émission bi kii naa fàtte. Nga xam ne dañuy xool ki gën a jege moo la war a taxaw boobu taxaw. Bu ko defee ba ca margo ba sangin wax. Sangin wax.
Da nga am solo.
Yooyu dafa mat a am kii. Maam ba ci yi ñu koy defal. Dafa mat di taxaw bul taxaw ci buntu ba rek ba ñu ni pare na. Del xool de na la jaral. Sëñ bi ku des lu dul wenn waajtaay dañ koy fonk. Moo tax am na kilifa yoo xam bala ñoo dem ne naa bala ma fee jóge, bu ma fi jógee na ma diw ak diw ak diw taxaw.
Taxaw, waaw, loolu leer na, loolu leer dañoo xam seen
na. Bala ñu fee jóge ah ok, dañ koy wax bala ma fee jóge bëgg naa kër saa yi ma fi jógee diw ak diw ak diw nañ ma taxaw. Boo ko deful fii ji jamono lan la.
Waaw.
Cheikh Moustapha loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu doo ko ci wàllu sarax yeeg yooyu.
Jërëjëf yow Oustaz, muy lu am solo, kaddu yi leer nañ ñi ci ñi nga xamante ni sax ñu ngi ñuy bàyyi xel. Di wax rek 88 628 19 05, 88 628 19 05, mbaa ngeen def 88 628 81 08. Su ngeen ko defee rek mën ngeen a tabbi jotaay bi comme nañ ko daan doxalee saa su nekk rek. Di ziar mboolem koo xamante ne si rek yaa ngi ci réew mi di bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5. Di fàttali rek ñu dab ci émission bi, yéen a ngi ci seen émission l'islam ak jamono. Oustaz Mbaye Ndiaye di leen ko defal àjjuma gu jot rek, feggoo fekk ndongali Moustapha Thiam. Am na ku nekk ci yoon. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Suñu mbay ni ndax ñu ngi jàmm baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax a baax ku baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf ku baax kooku.
Ñu ngi siyaar baax Mouhamadou Seye Touba Darou Khoudoss.
Ah, Mamadou Seye Touba Darou Khoudoss. Ndeysaan ñu ngi koy ziar moom ndeysaan foofee ca Touba Darou Khoudoss, di ko jaajëfal ci xam naa lu am solo bëggoon na ko ca yëkkati. Xam na jafe-jafe téléphone bi rek la, waaye dina dellusiwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Noonu la ñuy def rek ngir tàbbi ci jataay bi. Yaa oustaz, muy lu am solo loo xamante ne si wax dëgg Yàlla lu ñu war a xam la, lu ñu war a, parce que kenn ku ci nekk foog naa ne sak mujj ci àdduna ak jaar-jaar boo mën a jaar, soo sañoon am ku la taxaw, soo sañoon taxaw ñu taxaw la taxaw bu am solo. Kon nag donc loolu bu amee dañ koy daal di war a waxtaane ba kenn ku ci nekk xam loolu. Ma jëliwaat ko ci yoon 88 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk mi.
Na ngeen def.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Baye Moustapha Diop.
Na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax Diop Diop.
Yàlla Yàlla may seen xadim.
Ndeysaan jërëjëf.
Xam naa li muy wax lu am solo la. Ma ni.
Waaw sëñ Moussa waaw.
Xam naa li muy wax. Lu am solo ndax alxuquuq yooyu nga xam ni moo war ki nga xam ne moo faat. Ñu war ko ko defal. Yaa ngi dégg.
Ma ne xuquuq yi nga xam ne moo ko war.
Waaw, ñu ngi koy dégg, waaw.
Ñu war koo defal.
Bismillah, bismillah, Baye Moussa, ñu ngi lay dégg.
Waaw kay, Baye Moustapha, mu kaddu gu am solo.
Nee ko ñu ngi koy dégg baax a baax.
Ndeysaan, ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Xam naa Baye Moustapha dañoo déggut, waaye Baye Mahamadan moom it mi ngi ci yoon wi. Bu ko defee ma daat koy jël. Baye Mahamadan, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw kay, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, suñu soor.
Baye Mahamadan, maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw jaam, ñu ngi leen ziar baax, naka coono yi? Ñu ngi nuyu Oustaz Mbaye Ndiaye bu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay baax, ñu ngi lay fay.
Waaw Oustaz Mbaye. Man de li ma jaaxal léegi ci dëj yi dafa bari lool, lu ma xam lu mat a jàngat la. Ndax li ma gën a njëkk a jaaxal, maanaam bu nit ñi robee ba ñëw, koo xam ne laaloo néew taxoo dara, ñu taaj am ndox nga cee raxas, loolu moom diine la am lu mu doon ci àddina.
Wallahi ku xam loolu kenn xamu ko.
Tegoom raxas ci kii nga xam ne boo ci raxas dañ la ciy mere. Ah, xante wuñ lu may maanaam fas yéene reyu nag, maanaam fas yéene toggi ceeb, maanaam fi te loolu dara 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 lu ci am njëriñ ci néew amul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te man li ma jaaxal bu njëkk, maanaam dama daan fàttaliku bu njëkk, maanaam ci sarax yu njëkk yi, maanaam mag ñi dañu daan def bu ñuy togg sarax yi, sarax ceebu sarax nii, daawuñu ci def ay kaane yooyu yëpp ngir bañ mën a ci àdduna.
Waaw waaw, ah ah ah.
Waaw, xam nga loolu yaa ngi koy fàttaliku. Xam nga
Waaw waaw waaw, ah ah ah, dan daa doo ko am, ah, loolu lañ daa wax.
Waaw, léegi nag xoolal nag li ñu ciy def léegi ci xeeti po.
Waaw, léegi kay ko moo sa sogg la neen.
Xam nga luy wér sëñ Mbay. Kuy dund ku ne. Bay ba nga jéem a defal sa bopp sarax de.
Wallaay ndeysaan, ah ah ah.
Ak sëñ Tuba, wallaahi asim, li ma xam mooy ku faatu rek ku ne daal nit ñaa ñi ngay xëntoo naan kafe ak lekk ceeb ak yooyu loolu daal ci lañ nekk.
Képp képp.
Nak yi gis nañ ci foye léegi dañuy dëbb ay tàngal min teg ay tàngal Looy def ko ci def nga di ko kii sëñ bi, loolu sëñ bay yëf yi
Lépp lañ ciy def léegi. Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Ah, mat naa wax de.
Doy na waar, doy na waar.
Waaw, man naa wax de, waaye nag yàlla na yàlla taxaw de. Waaye wax la kenn ko yàlla su ñëw.
Amiin.
La war sa digg sa borom moom bay nga jëm ko defal sa bopp rek.
Wallahi, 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 wallahi.
Waaw, ñi ngi rafetlu jërëjëf bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou,
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mahmadan.
Macha Allah.
Am na solo, macha Allah, ci kàddu gi.
Wallahi ndeysaan.
Baye Moustapha Diop mi doon wootee foofee ca.
Nee ko lim doon wax ñu ngi koy dégg bu baax.
Baye Moustapha Diop lim doon wax ñu ngi koy dégg bu baax.
Baye Moussa,
Xañ na retour la amul.
Retour la amul,
Waaw kay, bu ko defee ma jël waat ko ci yoonu 88 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, man la Moustapha Diop.
Waaw Baye Moussa, waaw, ñu ngi lay dégg.
Baye Moustapha.
Waa xam li sëñ Mbaye Ndiaye njëkk a wax. Moom la nit ñi di waroon di sàmmonteel. Ndax loolu xàq la joo xam ne daf ko yore. Moom la miiras di tartibul xuquuq. Mu ni tartibul xuquuq boobu awwaluha alxaqu lillazi qad sabata. Kooku min qabli mawtihi li xayri yafata. Kaana bi saxsin saa taalluqin kaman taraka marhunan naafasa lilmurtahini. Wa thani xaqun thabitun bil mawti wa kaana xaasatan li hada almayt kamu anni tajhiisi misla ajrin qusli walxamli wa xafri alqabri. Salisuha xaqun bi qawli almufliqi bi zimmati almayti zu taalluqin min qabli mawtin thabitin kaddayni wa hakaza ratib kama fi lmatni. Rabihuha xaqun li xayrin yunsa bi sababin zal mayiti qad tabalqaaluhu nujabu. Ani alwasiyat allati awsa biha min sulsi lbaaqi faqad fantabiha. Xaamisuha alxaqu alladi bi xayri sababuhu jaa saabita li xayri kal irsi lil waarisi haysu udima maa yamnahu l irsa tadabburun tafahuma. Kon mooy alxuquuq yooyu nga xam ne war na ko.
Wallahi, wallahi.
Ci ñi gas bàmmeel bi, ñi koy yanu, lépp ci alali ki faatu la war a génn. Bu ci génnee ba noppi nag, leneen lu ci génnati sharia du ko nangu, du ko teg, ndax moomatul alal ja, alal ja ay doomam ñoo ko moom.
Allahu akbar.
Kon wareetul yee génne leneen, waaye alxuquuq yi nga xam ni moo tegu ci kaw ki faatu, foofu war nañ ko génnee.
Ndeysaan.
Li ci des lépp nag ci ku faatu ñu di ko def, Ay fola ak caaxaan. Waaye nit ki su mbokkam faatoo, moo xam baayam la, moo xam ndeyam la, moo xam magam la, moo xam rakkam la, mooy war a am fulla yu toll ne taxawu ko. Taxawu ko ma sëkk ko ñëpp xam. Ndax bu ko deful dañu koy sànni rek. Kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi ku faatu ci ñoom, da nga dem ca barab ya, da nga fa am lu mat 3 waxtu di leen xaar. Te defuñu lu dul dañ koy préparer loo xam ne moo ko yóbbu àjjana.
Waaw.
Ak nuñ koy jekkare nga toog fa lu mat 3 waxtu di leen xaar. Te buñ koy rob doo ko fekk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yow nag nga jël sa nit rek sànni ci mboy gi. Loolu nit du ko def, nit ku manqué du ko def, nit ku mat du ko def.
Allahu akbar. Ay waay waay, jërëjëf waay waay waay, jërëjëf Cheikh Moussa Diop.
Ok Baye Moustapha Diop, macha Allah, am na solo.
Macha Allah, waaw, li ñu bëgg Kiyal nañ ko.
ci leeral yi. Daa mel yaa oustaz bi ngay commencé li nga doon door di leeral, Baye Moustapha Diop daa ñëw saraa ko.
Da koo sarxaa bu leer nañ ci bayit Cheikh naan Xadim nga xam ni da ni mu ko waxee ci arab sax da ko dafa bëgg lu kii pour bañ waxtu wi kii. Moo tax mu tënk ko ci firi mi.
Ak leer.
Moo tax mu tënk ko ci firi mi. Waaye comme noonu lu ko nga xam ay bayit la yoo xam ne koo topp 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 ba comme nuyu ma ko waxoon rek. Xam ni tëj si baag mooy préparation baag fay bor yaag wasaaya yaag yooyu. Ay waay ji fa tabarakallah Baye Moussa Diop, Yàlla na Yàlla fay.
Macha Allah.
Macha Yii moo am solo sëñ bi, te dañ ko war a wax nit ñi.
macha Allah, macha Allah, Baye Moustapha.
Yii lañ war a wax nit ñi Moustapha. Nañu bàyyi nit ñi nii ndax seen mbokk bu faatoo te bu leen ko kenn salax salaxaw ngir bëgg a ñibbi. Bu fekkee moom ngi kilifa gi bëgg naa ñibbi, leen ko bàyyi mu ñibbi.
Waaw, loolu leer na.
Pourquoi? Nañ waxante dëgg. Kilifa gi bu yàkkamtee ni day dem wala nangam nangam, nan bàyyi ba ak kër ga ñu ne ko demal. Ñun ñu taxaw ko, jàngal ko Alxuraan li ko war a jàngal, jàngal ko saay Sëñ Tuubaa li ko war a jàngal, def suñu askar, def nangam nangam, jébal ko Yàlla, Yàlla rek fi nekk. Jébal ko Yàlla, lii la ñu Seexul Xadim dénk, lii la ñu wax, lii la ñu jàngal. Mais sëñ bi mënoo ñëw ci rob ñu lay xaar lu yàgg nga toog fu la neex. Daal di ñëw ay minutes yu néew nga toog daal di ndax pare na, ñu ne pare na nga julee, ñu def armée nga jël sa kaala taf sa bakkan. Lu ñaar kii nga jox 40 laxlaas pare ci, donte 40 laxlaas mën na lépp ci àddina. Mais nag buñ koy waajal war koo dugal ci pax. Bàyyil ña ko jiga defare ko seen bopp. Man loolu moom kenn du ma ci kii. Mbokk moo Yàlla may nga wàcc liggéey, xaaruma ci ku Yàlla bind, déglu ma ci ndigalu kenn itam, ndigalu sama borom laa ci déglu. Maa la fas yéene dugalal ci bàmmeel, taxawu la na ma la war a taxawale, defal la ya ma war a defal yi lislaam santaane, jël ci sama temps dëgg doog a génn bàmmeel bi.
Loolu leer na.
Ma xaaruma ci sëriñ du kenn laa la wax nag. Ndax itam day war ci foo xam ne kii lii la dese. Te ku bàyyi sa mbokk di sàggan ngir nangam ak nangam ba yu yi am, bu ëllëgee da nga ko réccu. Man maa la ko wax.
Loolu leer na. 88 628 19 05, noonu la ñuy def rek ngir tab jotaay bi comme ni ñu ko waxee woon rek, lislaam ak jamono. Seen mbokk seen xarit oustaz Mbaye Ndiaye di fi feggoo àjjuma gu jot rek ak ndongale Moustapha Thiam, ndongal borom Daaru Salaam. Saa su nekk rek ñuy indi poñ yu am solo ngir mën ko yaatal ci askan wi ba kenn ku ci nekk rek mën cee gindiku. Waaye rawatina nag poñ bi di poñ boo xamante ni si ñu ci bare bare bari mel na ni am na lu leen ci umpoon, am na lu leen ci réeroon, lu ci mel ni lii nga xamante ni si rek kii faatu alalam mu am yuñ ci war a def ak yuñ ci warta def. Ndax fu nekk ni alal ji sarax saak gan yaag lépp ci li nga xamante ci alalam, xar yaag yam denc ak yooyu yëpp la ñuy wuqi daal di ñëw defale ko ba pare nag daal di toog la ca des kës néew, duñ sax lijjanti bor yi. Bu fekkee dafa des ñu bàyyee ko njaboot ko, ñoom ñu dem fayi bor yi.
Ñu fay bor yi.
Di ko lijjanti ji.
Dama lay sarax soo fi gis fu mu toll nii, bu la ko borom waxee ak waxu la ko, am na ci ay bor, kooku maa la ko wax.
Loolu moom bari na.
Sarax soo fi jamono yi ñu toll laax de. Ndax dañ lay dugal ba dugal la ci loo mënul, te ñi lay jënd loo carnet day dem loo ci bitig yi.
Waaw.
Bu sarax si jàllee ca ngoon fekk saan, fekk na ñëpp a nga seeni kër, bàyyi la fa nag. Yow mi bokk ci famille bi, yow mi nga xam ne mënoo daw, mënoo génn, mënoo def dara, yaay toog, bor ba yow lay war.
Loolu leer na.
Yow lay war. Moo tax bu leen kenn def loolu lu ngeen mënut. Baye Sadio wax na ko léegi. Bu leen kenn dugal ci lu ngeen mënut. Dee leen def li ngeen man. Jamono ji ku ci nekk bañ aw xas doo dem.
Ak
Ku la mën a xas moo xam. Xoole li la sa diina sant nga def ko. Ndax mooy li Sayxna al Xadim bëgg, mooy li yonent yi bëgg. Xoolal loola leen daal moom boo ko defee bu Sëñ Tuubaa noonu tëll déen yow lii ngay def lan la. Loola moom bu ko def, bu ko xalaat sax nag. Waaye loo xam ne boo ko defoon bu Sëriñ Tuubaa ñëwee ni jaa jëf.
88 628 19 05, ma jëli ko ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi na nga def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax de.
Jërëjëf soxna si, ku baax kooku.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla wéral, Yàlla bàyyi la ak sam xel.
Allahumma amin, amin ya rabbal alamin, ñu bokk.
Dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, waxtaan bu leer na nañ.
Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf.
Ku ñu nekk dëgg nga nag, ku ñu nekk dëgg nga.
Ndeysaan.
Dëgg moom heure boo ko noppee wax ci àdduna bay boon nga faat, te ku ñu nekk dëgg nga, te man de ku la naw laa.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Saa yi sa émission bi commencé dama lay déglu.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ñu ngi lay ñaan la Yàlla na Yàlla wéral baat bi, Yàlla kàttanal la.
Allahumma amin.
Amiin Sëñ Tuubaa,
Yàlla bàyyi la ak sam xel, cat bàyyi la fi. Kontaan nañ bu baax ci wax ji.
Ndeysaan,
Ndeysaan, macha Allah.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Buñ mënoon a xam tur yi ak fi ngay woote de soxna si. Ndeysaan rëcc na, ndeysaan joxewut turam ak fa muy woote, waaye mi ngi bàyyi xel bi émission àjjuma gu jot waxtu wi tembe ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke, tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba. Noonu rek la ñuy def, bu ko defee 88 628 19 05 mën nañ si jaar, wala ñu def 88 628 81 08. Mboolem koo xamante ni si rek bëgg ngaa tabi jataay bi ànd ko ak ñun, mën ngaa jaare foofa ngir rek ñun mën a yaatal. Lii nag day lu am solo, askan wi war a xam lu baree bari, ndax it bari na ci yoo xam ne ay mbumbaay la ba ci yaa oustaz ci sarax si. Ndax xañ na bëggoon naa cee génn ndax waxtu wi jàmp na, MC mi ngi ci biir, waaye faaw ma dellusiwaat ci sarax si. Dama gis sarax si léeg-léeg ñu jàpp ko ci 8 fan. Naam baax na bu fekkee ne dañ ko indi ay xasida ak njàngam moo xamante ne si ngir ñaanal ko la, muy salaatu ala nabi, kenn ku nekk yor sa kurus, laa ilaha illallah boo mën, astaghfirullah boo ci man, ñu wàcce fa ay kaamil, delloowaat nit ñi ci Yàlla, ñu fàttalikuwaat bis bi, kenn ku ci nekk dañ ci jaar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xaaral ma ñëw jëli ki nga xam ne moo nekk yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku?
Di la as ndongal ku ñuy wax Cheikh Thioye.
Ah, sëñ Cheikh Thioye. Ndeysaan.
Borom Daaru Manaan.
Waaw, naka
Borom Daaru Manaan, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi sant baax.
Bon, Baol Média.
Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ
Ana sëñ Oustaz Ndiaye.
Ñu ngi lay siyaar baax, ñu ngi lay siyaar baax Thioye, ñu ngi lay siyaar baax.
Maanaam fii ne yoruma leen damaa xam ne heure bi jot na rek moo tax ma tànn la di woote, waaye man thème bi sax xaw ma ko fii nii de.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Waaw, bu baax a baax.
Waa, dañuy waxtaane tey jii ci wàllu maanaam ñi nga xam ne génn nañ àdduna, taxawaay ba war ca ñoom ak mbumbaay mi nga xam ne day am ca sarax sa.
Sëy Yàlla.
Loolee daal fi mu nekk tey jii la ñuy waxtaanee, nit ñi mën cee gindiku, xam ne ki génn àdduna moom bis boobu mooy bis bi mujj ci moom, nga xam ne lu nekk rek war nañ ko mën defar ngir mën ko ko ñaanale.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolee moom la ñuy waxtaanee tey ndeysaan.
Waxati ngeen lu am solo, waxati ngeen lu am solo.
Ndeysaan.
Waaw, mbir moomu de maanaam li ma ci mën a jàngat mooy maanaam wa bis boobu war nañ ko mën a teewlu. War cee war ko jox àqam. War cee def kéem lay kattan te ñaan yi ni ñaan Yàlla dogal ñu sama kaas yëpp war di ko teewlu bu baax di ko matal. Ndax man damay seetlu ñaare bu ñu demee ci ab rob. Sama classe bi bu ne joxe nan dog yi ñaan yi. Boo xoolee bala ngaa jàng ay xulwa, ñu bari daan ni matal nan.
Matal.
Ma xam ne joxuñu ko àq dañ ko war a jox. Ndax bis bu mujj ku saa borom dogal nga dem benn bis rek. Daa war a am àq jum ko jum yellool.
Allahu akbar.
Ay sama mbokki taalibe bi, sama mbokki nattango yi, nan leen jox àqam bis bi. Te di ko teewlu, di ko rafetlu.
Ndeysaan.
Te xam ni maanaam bis la boo xam ne kenn ku ne la ciy jaar.
Ci jaar, allahu akbar.
Te ku sañoon bu ci àggee nag ñu defal la bis boo xam si ni moom bis boo.
Allahu akbar.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Thioye mi ngi wax lu am solo. Moom lu am solo ca ñaane ca almeeri. Leeraloon nga ci lu bari.
Ku bëgg
Leeraloon nga ci lu bari, waaye doon na lu am solo loo xamante ni si kenn ku nekk war nga cee mën a jàpp, xoolaat ko bu baax.
Koo fekk jàpp de waaye. Man ko ku bëgg émission bi la.
Ok, 88 628 19 05, keneen ngi noonu. Acca, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndongoli Daaru Salaam, sa mbokk sa Tuuba Saam.
Ndeysaan, ndeysaan, borom Daaru Salaam, ñu ngi lay nuyu di la jaar bu baax.
Maa ngi teewlu de, géej a woote rek.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ak émission bi am njëriñ, waaye la ma ko waxoon rek. Saa yu ma posé bu doon kenn dong la mën a bokkal air daal, ma yaakaar dinaa may xaaj, ma jël xaaj Oustaz Alioune Sall.
Ca te ndeysaan.
Ndax Yàlla.
Waaw, ndax nit da ngay wax ak moom fi jamono tollu. Gis nga nit ki ku ne ci jamono ji nga tolloo, boo waree reer ci ngay reer, boo waree gindeku ci ngay gindeku.
Ndeysaan.
Moo tax nit ñi da ngay wax ak moom jamono, te itam fi mu ne nii de, ku ne ci fi mu ne nii ku yóbbu dimbale sa bopp, ndax fi mu ne nii nit ñi dimbaleetuñu kenn de.
Déedéet, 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 déedéet.
Ñetti lëndëm yi daal, ku yóbbu góorgóorlu ci sa bopp. Sa lëndëmu bàmmeel, lëndëmu biir, lëndëmu néeg. Ndax kenn ku ne ci daal coo duñ la ci lijjanti, ndax nit ki da ngay gis koo xamee na ma Yàlla jégal ñu mu am war di bàyyi war dinaa 50 000 bor.
Ndeysaan, ndongal Daaru Salaam moom it mi ngi bàyyi xel saa su nekk bi émission, saa su nekk rek am na wax na wax lu am solo daal, macha Allah.
Di nga doon leeral comme gars yi. Maam boro kii ordonnance 50 000 da lay rey. Ah, ñu financé ci yow nagu 400 000.
Loolu leer na. Loolu leer na.
Dem Moustapha. Maam ordonnance 50 000 nga xam bu ñu ko jëndan, xëy na sax nga dundaat bu ñu ko mën ay fan wala ay weer.
Ak leer.
Léegi ñu lànk koo fëgg bunta mu lànk, mbokk lay doon mu jege wala xarit bu jege wala nangam bu jege. Duñ dañ lay da ngay tàngallu bi leen lay tàngallu.
Loolu leer na.
Nga dee nag ñu ne maay jënd nag wi. Moustapha, lii mooy lan? Addina kese.
Dong dong de.
Dama la ni nañu am fulla suñu bopp. Am na ñoo xam buñ la taxawul ci jamono yi ngay man, ah, wala jamono yi ngay feebar nangam ak nangam taxawul la. Teela la déclaré sa bopp wala ngaa dee nii bu ma dee wax ko ña nga ko séqal ni leen diw ak diw bu mu ci def dërëm.
Loolu yaa Oustaz dana
Sëñ bi nit day am fulla ci am. Nit ki bu fekkee da nga xam nga li ngeen bokk. Kóllëre, xarit, soppe. Man nga lu la Yàlla loo xam Yàllaa la ko man loo te moom mënu ko. Moom it am na lu ko Yàlla man loo te yow mënoo ko, mais yow lii la Yàlla man loo muy wàllu wërsëg. Defal ci moom te Yàlla tax.
Loolu lu wér la.
Mais gars yi dañuy lànk duñ man ci yow 50 000. Nga dee ñu jënd nagu 400 000 looy nagu 500 000.
Ak a wér.
Ak a xuggaliku ak naa pour bëgg bu nit ñi toogee bay ni réglé wàllu sarax si ñu ne diw ñu ngi koy sant bu baax ndax moo jënd.
Ndax moo jëndoon nag wi ndeysaan, indi na fi nangami saako ceeb.
Am na fi nangami saako ceeb, nangami bu doy diw. Waaw, di la commencé di man santuma.
Te ba muy nekk hôpital sax yaa oustaz këram.
Waaw.
Cin takku fa.
Waaye yow ak njabootam di bëgg a dee.
Di bëgg a dee te mënoon ngaa ñëw sax jàppale leen te la nga def fee nga ñëw jàppale leen ca njaboot.
Fi am borom mbokk yi nga fu doon Moustapha, dama ne fu mu toll nii Sénégal wërta am tey ku am problème nii ci wàllu dépasse wala wàllu kër wala wàllu nangam. Ndax kenn ku ne fay ba nga bokk Yàlla wërsëgal na fa ñoo xam ne yow yaa tax Yàlla wërsëgal leen ngir ñu war a partager ci yow.
Ak wér.
Yàlla ni muy séddale moo doy waar.
Ak wér.
Day xool famille bu ne mu xool ca quelques personnes, muy ay nit yu xaw a kii, mu wërsëgal leen ni yéen ñii nag yéen laa jox ci famille bi, léegi yéen na ngeen soutenir, na ngeen jàppale ñi ci seen ginnaaw te bokk ci famille bi.
Ak wér.
Bu ko defee famille bu nekk bu amee ñoo xam ne am na mën na dara. Léegi kan mooy ñàkk, kan mooy kii. Mais Yàlla rek na ko ñun ñu lànk te ko ne.
Ñoo ko bañ a réglé.
Léegi nag moo yooyu nag moo dem ba ci yi xew nii ci sarax yi ñu wax ak ba ci armeel yeeg nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee itam duñu bàyyi xel kii li nga doon wax léegi ci sarax si nga doon wax sax bàyyi sa kii dugg. Sëñ Cheikh Coy.
Sëñ Cheikh Coy.
Ñaan Yàlla moom bu jëppul émission bi du ko raw.
Ndeysaan, wax na dëgg.
Doon nii dafa ne fee ca Daaru Manaan nga xam ne Wàccagul, ma nga ca marché.
Ndeysaan. Ma nga ca liggéey ba.
Waaye Kii émission nga xam ni loolu nga doon wax sarax laa la ni amut.
ndeysaan.
Dama la ni benn bis boobu la am, jeex na. Te dañoo wax ne bu baree bu bari nag bu mënta ñàkk. Maam bu mu paas 3 fan, maam nit ki nga naa ko sa gindigaale. Bu mu paas 3 fan, Moustapha.
Ak a wér waa Waaw.
Sa gindigaale laa la wax de. Bu mu paas 3 fan.
Ca te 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 te.
Xam nga lu tax? Dañuy bañ lu mu gën a gudd kii commencé na problème baa ngi génn ci kii mooy ki dem ma ngi xaw a génn ci xelam.
Waaw.
Dafa am ñu seytaane ma Yàlla baal.
Leer na.
Ñëw yëf yi jàll na ba am ay juróom-ñaari fan mu am ay 10 fan. Nga ñëwaat jël fee sa kaala wala nga jël fee sa xol.
Jël kii commencé di jooy yaag commencé ñu commencé te
Jooy te yaa nga doon say problème di waxtaan di lijjën sa kër di lijjën lépp.
Ak a wér ndeysaan.
Loolu la lislaam di bañ nga delloowaat ko ci ay jooy ak ay coono ak ay xalaat.
Ak a leer waa ji de.
Bu mu bari bu ëpp 3 fan.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Maam Ndial benn bis la war a yem. Waaye bu mu bari bu ëpp ñett moom wàllu si gindigaal laa comme yow mi nga xam ne ngaa sori, xam nga ay dëkk noo xam ne dañuy sori.
Waaw, dañuy sori.
Dañuy rob ko duñu fa fekk. Ñooñee seenu jaal buñ bëggee jaal si ñëw fekk yi fi. Maam bu mu bari bu ëpp 3 fan.
Ca est-ce que.
Bu bopp dañuy bañ mu yàgg ngay ñëw di ko fàttaliwaat ab coono ak di ko fàttaliwaat aw naqar. Lii dañ ko war a bàyyi xel Moussa, lii la lislaam wax. Jaafar kara bi mu wàccee ab liggéey, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax sahaaba yi ni leen tey jii de na ngeen togg yëpp kër waa kër Jaafar. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ñoom tey tëluñu ko. Allahu akbar, ñoom Tey tëluñu ko ndax dañoo wàññi ko le.
Tëluñu ko.
Mais fii li ma la wax léegi rek, bu fekkee sarax juróom-ñaari fan la, am ñoo xam juróom-ñaari fan yëpp sax duñ togg. Ndax day am da ngay ami gat bis da ngay ami gat.
Waaw, loolu leer na.
Fii Sénégal ku fi am sarax léegi nga far dee fekk kooka. Da ngay dee yow mi am sarax si yaay mujj dee fekk ka dee yoon. Am problème ay ñëw sa kaw.
Lépp yow lañ koy wekk ndeysaan.
Nit ñëpp mu ne baab bi sa kaw.
Waaw.
Nga war a xëy di rey ay ginaar ak ay non nit ñi lii ñu xewal. Buñ ci gaawul arrêté Cheikh Moustapha te ñëpp ñu war a wax, kilifa yi ci war a wax.
Waaw, loolu leer na.
Kenn ku ne am nga koo xam ne nga mooy sa sëriñ. Ah, kenn ku ne ci taali kilifa yi am na koo xam mooy sa taalibe. Sa taalibe boobu doo ko woo wax ak moom ni ko lii ak lii ak lii moo war a am. Loolu mooy diggante kilifa ak kam yilif.
Ak wér.
Kilifa ak kam yilif mooy lu mu war a def te nga xam te lislaam wax yow mi kilifa gi, nga ne ko lii lislaam wax nangam ak nangam mooy am.
Ak wér.
Mais am na kilifa yoo xam ne ñooy gën a ànd ca yëf ya.
Waaw, loolu de leer na moom.
Loolu mooy Sa taaliba bii am na ku gaañu le.
leer na, ñoo cee jàpp sax.
Toppatoo nga ko, li ma la wax def nga ko ci armée le. Jël nga sa temps, ñaan nga, def nga li nga war def. Woo ko ba mu ñëw nga ni ko sarax si na yam tey. Wala su mënta yam tey su fekkee comme aada moom mën a yow cam Sénégal lekk la bu leen neexee def ko juróom-ñett fan mënoo ci dara.
Loolu leer na Moom kay ñeent ba 40 guddi ñëw sax.
Waaw, bu loolu amee nag bu ko defee nga ni ko sarax si bu ci def loo mënul.
Waaw, rawatina.
Waaw, bu ci def loo mënul na nga ci def loo man. Ndax ñii naa la jëndal nangam jëndal nangam. Bu takku saani ñu bàyyi la sab kaye. Carnet boobu mat naa bàyyi xel de.
Ak a leer waa ji.
Carnet boobu ngay demee ci bitig ba. Carnet bi ngay demee ca darar ga. Carnet ba ngay demee ci jaaykatu matt ba yeneen yaa yeneen ya.
Ak a leer.
Yooyu mat naa bàyyi xel de.
Ak a wér.
Ña la koy jëndloo takku saan fekk na ñuy buwaat seen kër ñoom.
Wér na.
Nga des sab carnet.
Nga des ko di ko lijjanti.
Borom bitig ba naa la ah dañ lii la doxa tawan. Borom nag wa. Neel nagu moom ko dama koo lebal sama benn waay. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Da ngay mujj yow mii boo mujj da nga fekk ka nga doon saraxal.
Ka wàññi ko.
Waaye léegi yi mooy lan?
Doy na waar, doy na waar yow
Bu ko defee Moustapha, nañu kilifa yi nañu xoolaat seen responsabilité bi la war ci diine ji. Ñu ko def nañu taxaw néew yi faatu te bañ di yeble.
Loolu leer na.
Nañu taxaw néew yi di koy taxawul seen bopp. Barke Serigne Touba, barke démb la ma benn waay wax. Ku ma xam nag. Sama bi fa sax ñëwoon na ca.
Ndeysaan.
Ni ma sëñ Bay fan yi gis naa ku xàcc ci sëriñam moo ay rakkam.
Ah, ëpp naa def.
Ku sàcc sëriñ, ku xàcc ci sëriñam moo ay rakkam. Ah, demaat ci beneen sëriñ. Te ci yoon wii ñu nekk la.
Ah, loolu de kéemaan la.
Ma ne ko lu ko waral? Mu ne baayam daa gaañ te baayam da yoon jàmbaar ci kër googa. Ci kër kilifa googa. Maanaam lu ne defal na ko sëñ bi. Ci wàllu liggéey yi ñu liggéey ci tool yi ak wàllu poos nag, ndax Yàlla koo mën a woon dara. Waaye nee na kara bi wàccee liggéey ñu wax ko sëñ bi, billaahi bi ma ko waaj waxee le matagul weer. Ñee ñu wax ko sëñ bi. Nee na mu daal di waaj pour dem. Nee ba yàgg mu am kum leen boole lii na ko taxawu. Daa am jeneen yitte ju may dem.
Ca.
Da leen maa ngi waaj. Ñee ba yàgg am kum leen mu woo taaw do taaw ki gaañu. Ni ko léegi am na ku ma leen boole léegi dina ko taxaw. Léegi man daa fu may dem.
Ca.
Léegi nag bi nu ko demee ba taxaw ko ba waaja ba jullee ba yëpp jàll ba sarax si jàll. La taaw ba woo ay rakam ni leen ñun nañu xaccaay ci kii dem ci keneen, ndax kii li mu séqal ak sama waajur. Ma xam ko ngir xam ko ak fi ko sama waajur féete woon. Jënn yitte ci kaw àdduna ji ko war a mën a tax. Li ma la wax ni matagul weer de.
Dëgg la.
Lu wér laa lay wax. Jënn yitte ji war a mën a tax moom mu bàyyi sama robu waajur wee di dem ca jooju yitte, gis ma yitte ji ko jar ci kaw suuf. Rakkee ni ko lii nga wax mooy dëgg, ànd na yow foo nu jëm jëm fa. Mu delluwaat ci geneen kër ci yoon wi. Ci yoon wi nekk na waaw, mu yees foofa moo ay rakkam ne foofa.
Daat fa yees lu
Jamono yi wax ak fi doon ña nga foofa. Nit ñi léegi dañoo yeewu te dañoo am xel.
Ah, kéemaan la. Ndeysaan.
Boo leen tegee fi nga leen war a teg ñu nekk fa. Boo leen tegul fi nga leen war a teg ñu bàyyi la fa, ni la fa ñukk nekk ci leneen. Ndax Tuubaa lañ yaakaar, wax ji daa war a leer.
Loolu leer Loolu leer na, ndeysaan, loolu leer na. Jërëjëf yaa Oustaz, waxtu wi rek moom moo xocc, bu ko defee ma jëli ki nga xam ne moo nekk ci yoon wa. 88 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, Moustapha Diop.
Waaw, Baye Moustapha Diop.
Xam naa daal li gën a am solo mooy jàng ba am xam-xam. Jàngal sa njaboot ba ñu am xam-xam. Nga yar leen ci diine. Xamal leen àdduna. Buñ gisul ku leen taxaw bu seen baay faatoo ñu am fu lay taxaw seen baay.
Waaw.
Waaye ku deful loolu rek yaa ngi ci musiba.
Waaw, wax nga dëgg de.
Jàng ba yow daal jàngal ba dañu réer, jàngal sa njaboot. Ndax julleem néew fardu kifaay rek la.
Waaw.
Ab sëriñ mën naa taxaw jàng ñaan gi Yàlla lànk.
Waaw.
Ab jàmbur jóge fële jàng Yàlla nangu, Yàlla nangu.
Ak wér.
Xalaa lisaani man yustajaba lakum, wenn lamañ wuyu kenn xamu. Fee rek buutu barkeel rek ak taamu ak aar ju fi teew rek. Waaye man di pël mën naa jóge ci àll ba ñëw jàng ñaan gi Yàlla yërëm jaam bi rek yëpp tabal ko àjjana. Loolu rek mooy li fi nekk. Ku yóbbu daal jàngal sa njaboot, yar sa njaboot, teg leen ci diine ba boo fi jógee rek ñu teelee taxaw boo leen jiitoo. Ñu taxaw la, loolu daal mooy li wér. Li ci lépp nag ay caaxaan ak àdduna rek.
Wér nga wax.
Waaw, ay caaxaan donc la ak àdduna.
Wér nga
Ku sàggane sa bopp nag ñu sàggane la. Ku fonk sa bopp yi ñu fonk la rek. Nit daal mooy xam boppam, fonk boppam. Wala xad karam naa bani Adama. Yàlla néewul wala xad karam naa bani Mbàkke, néewul bani Buso.
Waaw, bani Adama la wax.
Néewul bani kenn, bani Adama rek la wax. Bani Adama nag ñëpp a ci bokk.
Ak wér.
Léegi nag ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp, waaye Yàlla mu génne ko ci kenn. Wala xad karam naa bani Adama. Ñëpp ko bokk. Teraanga jooju ñëpp ko bokk.
Ak wér.
La la cee tax a sax nag mooy nga xam sa bopp, nekk ci diine, nekk ci la war. La cee génnee nag mooy nga ñàkk a fonk diine.
Dugg ci leneen loo xam ne Yàlla da koy tere ba génn ci rek. Waaye moom ñëpp a ko bokk, diine ji moom ñëpp ko bokk.
Ak wér, ak
Teraanga ji Yàlla joxe ñëpp ko bokk.
Ok.
Loolu daal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan Baye Moustapha Diop, kaddu gu am solo.
Am solo.
Yow Oustaz, xam naa dañuy daal di matale foofu ndax mel na ni MC waxtoo mi sax ñu ngi ciy xabaabal. Su ko defee ci kaddu yi Baye Moustapha jooju nga xamante ne si leeral na fi lu am solo, yow Oustaz.
Waaw, Baye Moustapha de li mu wax mooy luuli moom moo ma war, moo la war, moo war Baye Cheikh Gueye Diallo, moo war bu jóg moo war kaneen ak kaneen.
Waaw. Ak a leer.
Kenn ku ne ci ñu daal fexeel ba jàng dañ ci réer. Fu mu toll boo gisee yow mi nam na bi ci téere yi ba pare teg ko ci dëgg nag. Xam nga waxal naa la ko kara, am na ñoo xam ne dañu nam ci téere ba pare ni ko fa ñukk nag ngir seen intérêt àddina yi nga xam ni ci misaal ci la seen mbir di mën a doxe. Ñu jël ay ayat di ko weññi ci kilifa ànd ak moom ngir mu jënd leen oto, ngir mu jënd leen nangam nangam.
Waaw waaw.
Bu ëllëgee Yàlla day rëq sa digg, ndax Yàlla moo ne bu leen jël ay Yàlla yi di ko jënde njëggu tuuti, njëggu ndaw, mooy jënd ay Yàlla yi àddina mu bon mii, àddina mii dul dara. Topp kilifa boo ko nee yaa fi nekk, yaa nangam ak nangam, yow sa maam yow nangam ak nangam, mu jëndal la oto def la nangam ak nangam, tax li nga am ci xam-xam jàng ba wannu lef, ba wannu lef, ah fu ne xam-xam bu nekk ci yow, mais ni nga koo génne ngir lan? Ngir topp kilifa di ko tàgg ak kii.
Ngir àdduna.
Soo melee noonu sëñ bi daanaka kooku taxul ñu wax boroom xam-xam. Boroom xam-xam mooy koo xam ni gëstu na, jàngi na, jëggaani na, gëstu na, xam na lii dëgg, mu nekk ca. Te da ko wóor mooy fi mu teg tànkam bu mag ñi ñëwoon duñ ko wax, duñ ko wax dara.
Ak wér.
Fii jamono ji ñu toll nag laa wax, koo mën a doon, ñii nga jamono te ñëpp bu la ñëpp xasan teg la nee, te yow bu mag ñi ñëwoon duñ la wax mukk ne fii nga ko teg du fi, santal Yàlla.
Ak a leer.
Loolu mooy jàng ba dañ ak réer. Tegal sa tànk foo xam ni mag ña ci om laa wax ñoom bu ñëwoon duñ la ni Moustapha Thiam fii nga ko teg kat du fi.
Ah.
Looloo mat a sàkku na ngërëmal mag ña, ngërëmal mag ñaa mat a sàkku na Moustapha, ndax boo ko amee am ngërëmal Yàlla.
Waaw, loolu loolu de mata sàkku. Ndeysaan, ak a leer. Ak a wér waa ji de.
Waaye fii lii ma gis intérêt doo nga fi ne fu doon yëfi intérêt rek ngay gis jamono ji moom, intérêt dóor mu dóor fii, rokk mu rokk fii rek.
Ak a leer.
Yooyu nag bokkut ak Yàlla. Yàlla dafa neex a wane, waaye dafa wax xatt nag. Waaw, li ñuy wax dëgg kaan la kook suy ci nopp mu faxasu.
Mu faxas ko kay, waaw, loolu leer na moom, loolu leer na.
Waaw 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 waaw, alxaqu murrun, dëgg daa wex.
88 628 19 05.
Waaw
Asalaamaaleykum, rëcc na, xam na yaa oustaz ña ngay xabaabal, waaye lu am solo tey ji moom.
waaw, dëgg dafa wex, dëgg moo wex.
Mhm, mhm,
Ginnaaw dëgg daa wex nag, kon képp koo xam ni yaa ngi ci dëgg nekk ca, yamale ca ku la bëgg, yamale ca ku la bañ, yamale ca ku la xas, yamale ca ku la ŋaññi, na Yàlla rek tax.
mhm, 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 mhm,
Cheikh Moustapha, loolu mooy am xam-xam ba pare jëfe ko te Yàlla tax. Waaw, jëfe ko te Yàlla tax.
mhm. Na leer na.
Xam-xam bi nag bu fekkee da nga koo am ngir àddina kese ji ak bëgg ku la gërëm, bëgg ku la tàgg ba tax na nga wax dëgg, bu ëllëgee boo tëddee sam pax mel yow dong ak Yàlla, di nga xam ni sunu borom fowul, foluwul, anta kuy fo, anta kuy caaxaan, anta kuy jël nit di ko ajaka nabb nabee ci loo xam ne la mu nekk du dëgg.
Mhm, mhm. Folowul. Ak a leer waay.
Moo tax nañu jàng jàngal njaboot gi, nañu jàng jàngal njaboot gi, nañu jàng jàngal njaboot gi.
Mhm, mhm,
Bu ko defee tey boo leen jiitoo ñu mën lay ñaanal.
mhm, mhm,
Yoon sala sam ko noonu nit ki bu faatoo ñett dong la fi bàyyi, moom la fi dese ñett.
mhm,
Ñu ne ko yaa Rasulaay gaawal leeral ñett yooyu.
mhm,
Mu ni sadaxa jaariya.
mhm,
Dégg nga, mooy sarax boo xam ne da nga ko fee defa. Loolu mooy lan?
mhm,
Loo xam du dog bu mukk. Loolu mooy sarax jaariya, sarax bu dog bu mukk.
mhm,
Mooy koo xam ne gis nga aw nit soxla ab teen nga bënal leen ab teen,
mhm,
wala bu dee forage nga bënal leen ko, wala nit ñoo xam ne soxla nañ école nga tabaxal leen ko, wala ñu soxla hôpital nga defar leen hôpital, te Yàlla tax.
mhm, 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 mhm.
Sa alal nga jël laa def loolu te Yàlla tax, te Yàlla tax laa wax nag.
Te Yàlla tax moo ci raw, moo ci ëpp solo.
Waaw waaw, loolu mooy saraxa jaare ak yeneen yu mel ni moom.
Mhm, mhm,
Ah, ñu ne ko ak lan? Mu ni wala dun saalix, lu am solo ak noonu.
mhm.
Yow mi fi bàyyi ko fexeel bu bàyyi fi doom ju baax, doom ju baax na il faut mu jàng, bu jàngul du mën a baax.
Waaw, loolu leer na, du mën a baax moom.
Waaw, ndax bu jàngee ci lay xamee yi koy jariñ ak yi koy lor. Bu jàngul bu baaxam dee, bu dee baaxit baax ma ne sa ko jariñoo.
Mhm.
Lu ñaa ku yëruwul yeewoo alal borom barke nga, dañ lay jariñu waaye doo jariñ sa bopp.
Barke ngay doon, doo jariñ sa bopp.
Loolu nag man fas yéene ma ko doon ak kenn man.
Mhm,
Waaw, bu ko defee mu ni wala du saale, na nga fexe ba boo fi jógee am doom ju baax joo xam ne jàngal nga ko, tarbiya nga ko, tasfiya nga ko, mu nam na bi ci boroomam, bu la ñaanee su borom nangu ñaan nga. Ya doo la wax doom ju baax joo xam ne boo fi jógee mu lay ñaanal.
mhm, mhm, mhm,
Yonent bi ne loolu nga fi am de, boo fi jógee ñett yi yonent bi wax ni moom nga fi dese daa mat a bàyyi xele. Sarax bu bi ma la waxan ak doom ju baax joo xam ne boo fi jógee mu lay ñaanal, ak ban mu ne xëy na mun yun tafaw bi xam-xam boo xam ni des na ko jariñoo, moo xam ne ngaa bindal ab téere boo xam ne ku ko liir am ca njariñal diine, njariñal lislaam, wala mu njariñal addina, loo xam sax dina jariñ Société bi.
mhm, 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 Ak a leer.
Waaye da doon xam-xam daal bu am solo boo xam ne du xam-xam yii.
Wér na.
Ah. Wala nga financé nit mu bindu téere boo xam ci diina lay wax. Comprendre? Wala nga jàngal nit. Moo am yooyu yëpp ci xam-xam bu jariñ la bokk. Ñett yi daal yonent bi nee na ku faatu yii moo la fay fekk, ñett yooyu. Kon nag ñan nanu yeewu nag. Daa jot sëkk ñu yeewu, Cheikh Moustapha.
Ak wér yaa Ak wér yaa Oustaz.
Xam naa ba ne toog ba ca dañuy bàyyi, xam naa.
Dañuy bàyyi ba àjjuma bii di ñëw incha allahu rabi. Bu ko defee dañuy daal di doore fii ci sarax si, àggale ak li nga xamante ni si rek mooy ñetteelu poñ bi, ndax waxtu wi moo xocc bañ jël ci lenn sax li nga xamante ni si te MC mi ngi ci biti ak ay invité am boobu ba léegi. Di ko jéggalu bu baax, di ziyaarat bu baax mboolem koo xamante ni si yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média 88.5. Ñi nga xam ñi ngi seetaan ci télévision bi it, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Yaa Oustaz, xam naa comme na nga daan doxale rek, dana la bàyyi nga daal di wéyal.
Waaw Cheikh Moussa, kon xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, waaye di baal ñëpp àq. Képp ku ñuy topp ak foo ma di nekk, biir réew, bitim réew, ñi ne ñi nga xam ña ngi topp te xamuñu leen, mooy xamuñu seen jëmm, waaye saa su ne dañuy topp, ñu ngi leen di siyaar. Waaye ñi nga xam ne Yàlla dogal ñoo xam seen i jëmm, ñoom ñu ngi leen di siyaar. Ñi yor seen i course di ñu ñaanal, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Ñëpp bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, auditeurs yi, auditrices yi, ñi nga xam ne rajo Baol Média FM moo leen ñor, rawat na seen émission bii di Lislaam ak Jamono, ñi nga xam ne moo leen yitteel, moo leen ñor, ñu ngi leen di siyaar. Ndax ndongo lii ngeen ci àndal muy Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaq ilal xaq.